Auzu billahi mina seytaani rajim. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar. Tey leen a bëgg a indil waxtaan boo xam ne ci njariñul kaseti Sëriñ Sam Mbaye radiyallahu anhu, di nitu Yàlla di ko mat a teewlu, rawatina fi jamono toll. Tey ñu bëgg leen a indil njariñul ay kasetam ak diglu ko, waaye ak ci tudd Yàlla tamit njariñ yi ci nekk. Jotaay bi ñoo ngi koy ànd ak Almouridullahi TV. Waaye ginnaaw loolu ñu ngi xam le ni képp koo xamante ne dafa soxla électricité wala plomberie, mu jokkoog waa SAS, seen numéro mi ngi daw ci suuf. Ñu bàyyi xel kon waxtaan wii nii ñu war a def ci Sëriñ Sam Mbaye radiyallahu anhu. Sëriñ Sam Mbaye di ku baax, di al mujaddid nga xam ne daa ñëwoon ngir yeesal diine. Kase tamit doon loo xamante ni fii jamono toll mel na ni la gën a fés kaseti Sëriñ Sam yi. Mi ngi mel ni kon jamono fi mu toll nii mucc mi ngi doon lu jafe te day gën a jafe, ndax Sëriñ Sam Mbaye daan na wax naan bu axiru zaman, bu junni nit deewee ci misaal, kenn na ciy texe, ndegam kenn dina texe. Mbokk yi, loolu lu tiitlu la. Kon fii jamono toll nii, liy jëriñ nit ki muy mu takkoog kaseti Sëriñ Sam yi. Te kaseti Sëriñ Sam yi fu ne lañ ko mën a teewloo, fu ne. Ki nga xamante ni day dem palaasam di liggéey na jël kaset di teewlu, ak fuñ mën a nekk nañ takkoog moom. Ndax jamonoy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, Sëriñ Tuubaa ni mu daan tërbiya nit ñi mooy di toog ak ñoom ak di leen defar. Te jamono fi mu toll nii seexu tërbiya lu jafe la. Te Sëriñ Tuubaa dafa wax ci Masaalikul Jinaani: in lam tulaaxan muslihan faltaktafi bima bihi nafsu xiyaaru salafi. Nee na boo dajewul ak muslix, mooy nit ku baax koy defar, muy lu jamono lu jafe ci jamono. Du ma ne amul nag, ndax am na jaamu Yàlla yoo xamante ni muy jaam yu sell la ñuy mën a defar, ñu ngi ci kaw suuf. Waaye Sëriñ Tuubaa da daan wax naan boo dajewul ak muslix na nga takkoog la fi gaañu baax ñi bàyyi woon, muy téere yi nga xamante ni day jubal nit. Sëriñ Sam nag téereem yooyu, waxtaanam yooyu dafa wuutu ay téere, ndax Sëriñ Sam ku ne xam na ni moom ñi koy diglu ñëpp nag laax de, moom mi ngi leen di tërbiya di leen defar. Ndax Sëriñ Sam daan na wax naan jamono ngi ñëw joo xamante ni sama kaset yi ñooy doon seexu tërbiya, ñooy doon seexu tarxiya, ñooy doon seexu taalim, ñooy jariñ nit ñi. Kon kaseti Sëriñ Sam yooyu lu mat a teewlu la fii jamono toll. Nañ bàyyi xel kaseti Sëriñ Sam yooyu te di ko teewlu bu baax a baax a baax, te xam ne njariñ lu rëy rëy da cee nekk. Ndax Sëriñ Sam Mbaye ku baax la. Kuy sa waajur nga ne si Ahmadul Kabir Mbay, loolu rek doy na ndam. Ndax si Ahmadul Kabir, Sëriñ Tuubaa rek radiyallahu anhu, ñi daan ñëw ci moom di tarbiyewu si ñoo daan ñëwal seen bopp. Waaye maam si Ahmadul Kabir dañ ne Sëriñ Tuubaa moo ko jëli, ni ko: "Seex, lu tax ma indi la fii?" Mu ne ko: "Buñ ci amoon ndigal." Sëriñ Tuubaa ne ko: "Damaa bëgg ëllëg yowmal xiyaam nga seede ma." Maam Cheikh Mbay ni ko: "Boobaa moom est-ce que dinañ ko tal?" Mu ne ko: "Boo ko dul woon tal, duma la ko wax." Wax jooj ci Sëriñ Saam lañ ko digloo, Sëriñ Saam moo ñu ko wax. Waaye fii jamono toll nii, Sëriñ Saam daan na ko wax naan daanaka ñoo ngi faraay ba téene, mooy yàqu gi moom dafa matale, daj kàppu àdduna, daj kàppu àdduna. Te nit ku baax sax, nit ñu baax ñi sax yàqute gi daanaka da leen yàq, nit ñu baax ñi. Kon mucc lu jafe la, rawatina fii jamono toll. Kon li dimbali jaam bi mooy mu takkoog waxtaani Sëriñ Sam yooyu, te xam ne njariñ lu rëy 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 da cee nekk. Muy dalay tërbiya, di la defar. Ndax dund lum neex neex ak lum gudd gudd, Sëriñ Sam moo ko daan wax, ci dee rek la jëm. Bari na ku jug di yàkkamti bis te du ko fekke. Kon jéem a la takkoo kaseti Sëriñ Sam yi, ndax jamono fi mu toll nii jàngi lu jafe la. Jël sa téere dem di jàngi yombul fi jamono toll. Kaseti Sëriñ Sam yi nag moom nga mën di diglu di am xam-xam, waaye di mën a jëfe. Ndax kaseti Sëriñ Sam yi boo ko di diglu, ñi koy diglu lépp ñëpp nag laa wax di ko teewlu te Yàlla rek tax. Ñi koy teewlu te Yàlla tax dinañ dañ ñi nga xam ne moom kaset yi moom du waxtaan yoo xam ne rek du am benn borom xam-xam bu jàngi rek ñëw di wax muy jàll. Yow mi koy diglu day def effet ci yow, maanaam day sippi say ñaawteef di la duyal lu baax. Kaset Sëriñ Sam yi noonu lay tërbiyaa nit. Kon mbokk yi, maa ngi soññ sama bopp di soññi mboolem jullit ñi ñu daw wuti kaseti Sëriñ Sam yi te Yàlla rek tax. Ndax Sëriñ Sam li mu ci jublu woon mooy nit ñi mën a texe ëllëg yowmal xiyaam, te texe lu jafe la, comme ni ko Sëriñ Sam daan waxee: rubba xabrin yusaabu saaxibu fi naar.
Bari na bàmmeel bu ñu siyaare ji te fekk ne borom a ngi ca safara tëdd. Nit koo xam ne dañ koo xamoon ci njub, ci lu baax, mu faatu jóge fi, nit ñi war ay fas wala ay oto dem di ko siyaare ji te fekk ne borom ma ngi ca sawara tëdd. Kon loolu ku ko seet di nga ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag kaseti Sëñ Saam yi da ciy dimbali nit. Kon nañ tax ko kaseti Sëñ Saam yi. Sëñ Ablaye Diop radiyallahu anhu, astaghfirullah, Sëñ Ablaye Diop te Louga, nga xamante ni moom bokk na ci ñi nga xam ne Sëñ Saam moo leen defar. Mu doonoon professeur, doonoon jàngalekat, waaye Sëñ Saam moo ko defar te professeur français la woon, da daan jàngale français, waaye Sëñ Saam moo ko defar, tërbiyee ko ba fi ne boo ko gisee borom xam-xam bu mag la. Nit ñi am na ci ñoo xam ne den ko miin ci réseaux sociaux yi. Sëñ Ablaye Diop biñ mujjee siyaare ji Sëñ Saam te Louga, fekk ne maam Cheikh Mbaye mi ngi dund, moom Yàlla na Yàlla yokki leeram te taas ñu si barkeem. Sëñ Ablaye Diop jox nañ ci secret, nee na waxtu woo jullee fajar ba noppi, julli ba noppi rek, jëlal 5 minutes diglu. Boo ko defee incha Allah ab diir di nga gis ak coppeeku ci sa bopp, ci sa jëmm joo xamante ni doo xam fu mu jóge. Kon ñi ngi soññu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñu daw wuti kaseti Sëñ Saam yi te diglu ji ko, ndax Sëñ Saam waxuma nga koy diglu mu lay tërbiya, waaye da lay defal xam-xam. Yow mi koy diglu sax, bu la Yàlla dimbalee nga mën koo teewlu rek te Yàlla tax, yow mi koy diglu da ngay doon boroom xam-xam, te da lay pousser ci soññ la nga jàngi sa diine, ndax jamono fi mu toll nii ñëpp a war a jàngi seen diine, muy ndaw ñi muy mag ñi. Sëñ Tuubaa nee na fasaarihoo lil xilmi ajmahina li wajhi sil jalaali xaasidiina, gaawantu leen ngeen jàng seen diine li wajhi sil jalaali te Yàlla rek tax. Sëñ Saam nag booy diglu kase tamit da lay soññ ngir nga gëstu sa diine, jàng ko ba man ko, ndax ëllëg yowmal xiyaam lépp loo jàngul ci sa diine dinañ la ko laaj. Nit ki bu faatoo buñ dugal ko ci bàmmeelam dinañ ko laaj ba xam ni mu daan jëfee, yooyu yëpp dinañ ko laaj. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Waa Sëñ Saam daan na wax sax naan jamono wi ñëw kum neex ak kum naqari sama kaset yi ñoo fi doon seexu tërbiya, ñoo fi doon seexu tarxiya. Kon Sëñ Saam xamoon na jamono jii di ñëw ni muy mel ak yàqute gi ak mbonte gi, wax na ko ci kaset yu baree bari, xamoon na ko, looloo waral. Te xamoon na ne tamit jamono dina ñëw sëriñ buy defar, mooy sëriñ boo xam ne muslix la, buy tërbiya du yomb. Moo tax mu def kaset yi ngir nit ki di ko mën di diglu, di ci mën a tërbiyewu, di ci mën a defaru bu baax a baax a baax, boo liggéey yowmal xiyaam mu mën a texe. Kon Sëñ Saam looloo waral mu gaawantu, tubaab bi nin mën a yàqe, mu gaawantu moom dugal foofu ay kasetam, mu gaawantu dugal kaset yi ngir mu doon jumtuwaay boo xamante ni day jumtuwaay boo xam day defar nit ñi, ñi koy teewlu di taxaw moom da leen mën a defar saayir ak baatin. Kon Sëñ Saam xamoon na jamono ji, xamoon na yàqute gi. Kon kaset yi lu mat a teewlu la, waaye lu mat a bàyyi xel la. Wax naa ko sànq, Sëñ Ablaye Diop nee na li nga xamante ni moo la ci gën a mën a dimbali mooy boo jullee fajar ba noppi incha Allah nga jël benn 5 minutes rek diglu ko. Loolu secret boobu moom Sëñ Ablaye Diop moo ñu ko joxoon ca Louga. Kon lu mat a bàyyi xel la, kaset Sëñ Saam yi lu mat a bàyyi xel la, nañ koy teewlu bu baax a baax a baax te di ko bàyyi xel. Xam naa dañuy ñëw ci tomb bi ci topp rek, mooy li jëm ci tudd Yàlla, azikru wasailuhu fadailuhu wa adaabu, mooy tudd Yàlla ak ay tegginam ak fàttaliku Yàlla. Tudd Yàlla nag buñ ko waxee, xam ngeen alquranul karim suñ borom da cee wax ni inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu xaafisun. Maam jëmmi alquran ci boppam sax moom zikr la, loolu la suñ borom wax. Nee na jëmmi, waaye léeg-léeg mu wax tudd Yàlla jublu ci jullik àjjuma, masalan iza nudiya lis-salaat min yawmil jumuati fasxaw ila zikrillahi wasarul bay'. Waaye léeg-léeg suñ borom wax tudd Yàlla ci alquranu karim jublu ci xam-xam, fasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamuna, mooy ahlu zikr, boroom xam-xam yi. Kon tudd Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën jihaad ci kaw suuf mooy tudd Yàlla subhanahu wa taala. Te tudd Yàlla suñ borom nee na kullun lahu qaanituuna, lépp lu nekk àdduna day tudd Yàlla. Suñ borom nee na wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Mboolem lu nekk ci àdduna loo gis mi ngi sàbbal Yàlla. Kon tudd Yàlla lu mat a fonk la, waaye lu mat a bàyyi xel la, waaye lu bari jeexit la moom tudd Yàlla. Waaye suñ borom subhanahu wa taala nee na wa saqarna maa Daawuda al jibaalu yusabbihna wa tayr wa kunna lahu faa'iliin. Ba ci doj yi dañuy tudd Yàlla.
Nee na doj yi ak garab yi ak mboolem montagne yi, suñ borom nee na ñoom ñëpp dañuy tudd Yàlla subhanahu wa taala. Kon doomu aadama bi na nga fonk tudd Yàlla te xam ni xol léeg-léeg day xumaat, waaye léeg-léeg day aajowoo fóot, day tilim, waaye léeg-léeg dañuy wax arraan, mooy léeg-léeg xol day dee. Xol bu tilim li koy waral mooy nit ki day sàggane boppam, maanaam nit ki wan ginnaaw turu Yàlla. Sun borom nee na wa man yaxsu an dikri rahmaani nuqayyid lahu seytaanan fa huwa lahu qarin. Nee na képp ku wan ginnaaw turu Yàlla dina sàkk seytaane soo xam ne day lëkkoog yow di la yàqal. Képp ku wan ginnaaw turu Yàlla la sun borom wax. Kon tudd Yàlla day tax seytaane daw la. Seytaane turu Yàlla la ragal. Te seytaane sun borom nee na inna seytaane lakum aduwwun fattaxisu aduwwan. Nee na mooy seenum noonu, waaye turu Yàlla moom la seytaane ragal. Kon tudd Yàlla mi ngi noonu, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la, waaye lu mat a fonk la. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wax na ni amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Lépp lu ab taalibe di baril, tudd Yàlla mooy la ca gën. Ñaan lépp lu am murid di baril, tudd Yàlla mooy la ca gën. Waaye Sëriñ Tuubaa leeral nañu tudd Yàlla, nee na tudd Yàlla nag nga xam ne yow murid bi, bi ci gën a màgg mooy alquranul karim, wa afdalu zikri kitaabullahi, téere bi Yàlla bi. Waaye nee na maa tadabburi wal intibaahi, boo koy jàng na nga koy settantal. Waaye nee na wa ayatan waxidatun tudubbirat fihi tafuuxu xanmatan minhu xalat. Nee na nga jàng benn aaya settantal ko, maanaam yi dikk nga dem jëfe ko, moo gën fopp ki xëy suba jàng, ki nga xam ne day jàng kaamil bi ne ko kër jàng mu gaaw moo xamante ni du ko settantal. Sëriñ Tuubaa nee na nga jàng benn aaya moo gën fopp ki def noonu. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na kon na nga fonk alxuraanul karim te xam ne mooy tudd Yàlla bi gën a màgg. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na tudd Yàlla day dàq seytaane. Nee na yow mi tudd Yàlla na nga xam ni yaa ngi mel ni ku yor weñ gu rëy di ko dóor seytaane. Kitaabati tubassirul musafaha wa inda iblisa tafuuxu midfaa. Kon tudd Yàlla, Sëriñ Tuubaa nag lim ci def ci xasaayit kenn xamul nu mu toll. Xasida yoo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na mbindam kitaabati dikrun wa shukrun wa salaat, tudd Yàlla ak bàkk ko ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la mbindam boole. Kon yow murit bi, Sëriñ Tuubaa nee na sa yitte yi gën a rëy na doon tudd Yàlla. Nee na waxtu wu ne deel tudd Yàlla, bul jëw, bul rambaaj, bul ngistal, bépp jëfi ñaawteef. Sëriñ Tuubaa nee na yow murit bi na nga ko wan ginnaaw. Nee na na nga sax ci tudd Yàlla, wadum xala zikri mahal ixlaasi fa innahu tariixu lil xalaasi. Nee na yow taalibe bi na nga def saw yoon, na nga sax ci yoonu tudd Yàlla, ndax nee na tudd Yàlla mooy li la mën a jariñ ëllëg. Ndax nee na yow mi tudd Yàlla seytaane dalay daw, seytaane dalay daw yow mi tudd Yàlla. Kon nee na na nga wan ginnaaw lépp loo xam ne jëfi ñaawteef la, waaye na nga sax ci tudd Yàlla. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na sax tudd Yàlla daa am xewal gu ci nekk. Yaa ayyuhal muridu laasim dikra man yaskuru man sakruhu taxwil aman. Nee na saa boo tuddee Yàlla suñu borom ci boppam dalay fàttalikul boppam. Lu gën a rëy lii lépp lu maanaam lii ana lu gën a rëy lii suñu borom di la fàttalikul boppam. Maanaam bu fekkonte ni dañ ne la Sëriñ Tuubaa ci boppam radiyallahu anhu dañu la dañ ne la yow de am na jëf jooy def moom Sëriñ Tuubaa moom dalay fàttalikul boppam. Boobaa yow jëf jooju moom mooy doon sa yitte, comme ni ko Sëriñ Ahmadu Mbàkke di wax. Boobaa moom yow dootoo defeti dara sax, loolu ngay def moom ginnaaw Sëriñ Tuubaa moo lay gërëmal boppam di la fàttaliku. Rawatina suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo bind ñëpp nag, xewal yi nekk Sëriñ Tuubaa yëpp moo ko defal, mu lay fàttalikul boppam. Mbokk yi, lii lu ko gën a rëy amul. Kon na nga sax ci tudd Yàlla, na nga sax ci tudd Yàlla, ndax nee na wa sijnu saytaanin bila xilaafi dikrul ilaahi maanixul mahaafi. Nee na waxtu woo xam ne yaa ngi tudd Yàlla na nga xam ne seytaane moom yaa ngi ko tëj kaso. Nee na seytaane moom waxtu wooy tudd Yàlla na nga xam ne yaa ngi ko tëj ci kaso. Te seytaane moom nee nañ mi ngi mel ni xaj bu xiif boo xamante ni sa xol bi mi ngi mel ni ab néeg boo xam ne dafa am lu ci nekk, ndawal goo xamante ni moom la bëgg di jëfandikoo. Waxtu woo tuddee Yàlla mu daw, waaye boo bàyyee rek boo sàgganee rek mu dikkaat. Maanaam seytaane moom du dem fenn yoon. Waaye tudd Yàlla tamit Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu.
Am na wirdu woo xamante ni ci tarixa bi la nekk, muy wirdul maaxuus, muy lu am solo loo xam ne taalibe yu baree bari xam naa duñ ko bàyyi xel, waaye lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Ndax Sëñ Tuubaa wax na ca ni ki koy jëfandikoo di nga doon moomin, di nga doon muslim, di nga doon muxsin, te boo faatoo kenn du la xisaab, kenn du lijjanti sa dara. Kon tudd Yàllaa ngi noonu, lu mat a fonk la, waaye wirdul maaxuus lu mat a gëstu la. Ku ko mën a jël nga dem jël ko te di ko doxal bu baax a baax a baax, ndax Sëñ Tuubaa jox na ci ndigal mboolem murid yi. Xam naa beneen yoon incha allah dinañ ci def waxtaan boo xamante ni ay leeral lay doon. Kon tudd Yàlla ngoog lu mat a bàyyi xel la, ndax Sëñ Tuubaa sax moom daan na wax naan tudd Yàlla mooy sama jaamu Yàlla. Neew dem na sax ba ni su ma ko jéemoon a bàyyi sax du ma ko mën a bàyyi. Kon tudd Yàlla lu màgg la, waaye lu mat a bàyyi xel la, waaye lu mat a taqool la. Muy jàng alxuraan, jàng xasida, salaatu ala nabi. Nan bàyyi xel loolu te bàyyi xel suñu borom te bàyyi xel ay ndénkaaneem. Kon ñoo ngi jégalu bu baax a baax a baax. Mel na ni waxtaan wi xaw naa tasaaroo, waaye ñoo ngi koy tuub di ko jéggalu, di ñaan suñu borom nangul ñu ko. Képp koo xamante ni abonné goo nga abonné ci seen bi nga xam ne mooy Almuridullahi TV, te boo mënee partager vidéo bi nga partager ko incha allahu taala. Kon ñu ngi jéggalu bu baax a baax ba yeneen jotaay incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.